Ak lakk gu méttee métti gi nga xam si moom lañ doon wax ci ayu bés bi ñu waa weesu, te couple Seck daal di ci faatu woon 12 fan ci weeru décembre, HLM 3 Daaru Salaam ba ca commune bu Ñàgg la mbir ma daal di xewee. Fi mu toll nii nag ñett ñoo ca faatu ndax jàng ba ka leen doon liggéeyal te ñu rawale woon ko ca l'hôpital, moom itam mujjee naa daal di ñàkk bakkanam. Dinañ ci amal ab autopsie. Xibaar la boo xam si kon suñu ndaw la ñu toogal boor boobule di Aminata Ba moo ñu ko baaxee. Njombe itam am fële ca Touba Corniche Belel. Li ko waral nag moo di benn jekk boo xam ne dafa doon xeex ak rakki jëkkëram. Seen xeex boobee nag waral ba kon mu daal di fee jaaree ñàkk bakkanam. Moom mi la nag fi mu toll nii mi ngi ci loxoy takk der ya. Bàyyub jëkkër ja nekk tamit bàyyub ki nu rey, moom moo yëkkati lay kàddu dénk ko Papa Balla Gueye.
Waaw, man de damaa xëyoon dem sarax yenn fa ba bi ñu toll si añ bi ñu añee, ma daal jabal si kër gi, ñëw jub si kër gi. Bi ma ñëwee ba jubi kër gi ba ci Senelec bi tuuti, ma seen mbedd mi fot ak i nit. Ba ma agsee, ñi ma jëkka laaj neen loo xew fii, ñu ne ma demal ba àgg rek, kenn nangu ma wax leen leer. Ba ma agsee yaat jot nee, ñu ne ma ah demal ba àgg. Ba ma agsee ba ci biir kër gi nag la am ku ma lungu ne ma ah dafa am ñu fi doon jàppante de, sa doom ak sa goro ñoo doon jàppante ba kii am na ay gaañu gaañu ba yóbbu nañ ko hôpital. Ma laaj ñi ko doon yóbbu, ñu ne ma yóbbu nañ ko. Ah, loolu de laa ci am. Bi ma ñëwee daal noonu daal laa ci am loo leen mu amu ko ci. Xam naa bi ma fi toogee bi mu daataan yàgg, kii demoon di yóbbu war naa si yooyu dafa ki dikk dafa ne ma maanaam mën naa toog far. Ba ma ne mën naa toog, ma daal di kël kenn xam ne kon bootul meneen mbir da caa xew. Mu daal di ne ma ci saa si keneen ñëw ne ma moom kat neexul neexul, waaye sunu borom dikk na ak dogalam. Loolu nii daal laa ci am, leen moom amu ko ci. Bi may xëyit bi may dem ci saa ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñëpp fi laa leen bàyyi. Amuñu woon dëkk bi suma jàppante, amuñu woon benn problème, gisuma ko woon. Li ki fi nekkoon xale bu jigéen mi la ma wax, dama ne ab peel daal, peel yi ñuy balee, ñuy tonnee suuf si daal, doon nañu ko xëccoo, maan ko maa ko moom moomoo ko moo ko moom. Ñu xaw caa jàppante. Ndekete ke yor na lu mel ne paaka mu jam ko. Man da loolu la ma wax. Ki génn àdduna sama goro la, sama doom ju mag mooy borom kër.
Mbirum faatu itam moo am ca Kusaan ga ca département bu Goudiry, région bu Tambacounda. Benn xale bu góor booy atam di tollook 3 la ñu fekk ci ab fosse septique bu nekkee ca école primaire ba nekk ca dëkk ba. Moom mi le nag ab xale la boo xam ni samedi ak léegi ay mbokkam ñi ngi ko doon seet. Gendarmerie ma ko yóbbu bi na ci ab l'enquête, Pape Ousseynou Diallo.
Tiis ak naqar ñeel dëkk bi di Kousan nekk ci département bu Goudiry. Benn néewu xale bu góor atam toll ci 3 la ñu gis samedi bi ba 21h30 jotee. Dafa réeroon nag ba 18h jotee ñu ko doon wër. Ci kaw loolu askan wi yëpp daal di mobiliser wu ngir dem seeti xale bi, waaye gisuñu ko. Ci mujjanteel gi ba 21h30 jotee lañ ko fekk ci foosu école élémentaire bu Koussan. Ñi ngi fekk bopp bi mu enfoncé wu ci sous-sol bi nag, ñenn ci membre supérieur nekk ci surface sous-sol bi. Ginnaaw bañ leen ko yëgane, élément sapeur pompier daal di fa dem repêché li nga xam ne moom mooy néewu xale gi ci fosse bi, ñu daal di koy yóbbu ci district sanitaire bu Goudiry. Ñii di gendarmerie bu Goudiry daal di fa dem def li nga xam ne moom mooy constat. Ci kaw loolu nag la ñu ubbi l'enquête. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Ousseynou Diallo. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Kàddoom yu njëkk gannaaw coow li RFM la ko jagleele, mu di Awa Bokar Ly Tall, di nag soxna si nga xam si moom la ñu fal mu bokk ci membre yu CNRA yi, te njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël bi lépp dogal xaatim ko, Ousmane Sonko itam xaatim ca wet ga. Waaye nag boobaak léegi daanaka coow li jib na lool, rawatina ci biir xarala yu yees yi. Ñu fare ci Pastef ñoo ni du ci dal, ndax nag ci ay jamono moom ndaw si da doon xeex li lee di projet bi. Yooyu la kàddu nag moom jàppewu ko dara, ndax ne ab xam-xamam ak man-manam moo tax kilifay réew mi daal di koy tabb taxit mu daal leen cay gërëm. Docteur Awa Bokar Ly Tall ak Oumar Mbow.
Man de coow bi dégguma ko. Xam nga lu ma gis, monsieur Mbow? Tawu félicitation, tawu ay nit ñu am solo, am nit ñu baax, ay nit ñu xam ni ma lii nga li ñu la tabb, vraiment dañ ci kontaan, parce que xam nañu ne CNRA bi institution bu am solo la. Xam nañu ci sa présence di nga indi soppeel bi nga xam ne bi dinañ war na ci ba nga xam ne bi suñu démocratie bi dina gën a dem de l'avant, suñu institution audiovisuelle yi dinañu gën de l'avant. Donc loolu laa gis. Benn kii rek laa liir ci critique yi, mooy kenn ku tudd Landing Diémé dafa mer, non pas parce que nommé nañu docteur Awa Bocar Ly, mais dañ fa mer Parce que kenn nommé wu ko. Te c'est un militant actif au Canada, n'est-ce pas? Et beaucoup de militants actifs du PASTEF au Canada ont été nommés. Ki nga xam ne kii moo ci gën a fës vraiment mooy mon frère le ministre Balla Moussa Daffé, et loolu la mer. Donc damay wax rek waa PASTEF nañu ko gestu, parce que liggéey na, wax dëgg Yàlla, liggéeyal na parti bi. Waaye nag liggéeyal parti bi nag bu mu ko indil xoolu iñaan ba muy dem di sos naan dama effacer sama page Facebook, alors que loolu amul. Yàlla xam na ne man maa ngi sama page Facebook le 29 année journée anniversaire de naissance de sama maître à penser Cheikh Anta Diop. Le 3 laa dégg nouvelle bi, ba boobu delloonguma sama page Facebook. Donc na bàyyi iñaan daal, mu fi ne liggéeyam ci Pastef te xam ne peut-être bés dina ñëw pour moom daal. Njiitu réew mi dama koy gërëm di ko sant, dama ko yàgg gërëm di ko sant, dama ko waa yàgg taxawal, parce que bi nga xam ne bi benn journaliste franco-tunisien la bi mu fi bindee di ko attaqué naan man bu ma ko gisee ak ñaari jabaram yi sama xel dafa teey, man maa jël sama plume ma défendre ko article bu am solo ba 10 journaux ak benn ñoo ko publier. Barke dem ba Ndiaye bi nga xam ne bi Omar Diagne wax na li mu wax, man maa jóg bind. C'est une haute trahison. Président d'abord dama ko sopp vraiment, dama ko naw. Donc dama koy remercier aussi ci sama nomination, moom ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp. Dama leen di remercier ci confiance bi bu baax a baax a baax a baax. Dinaa taxaw taxawaay bu am solo, c'est-à-dire jub jubal jubal, waaye nag ñu commencé ci juboo, ñu commencé ci juboo nag.
Li tax bu ñu falee ku bokkul ci Pastef, ñenn ñu fare ci Pastef di tëbëka dal, du dëgg tey du yoon. Serigne Modou Bousso Dieng moo ni gisee tey nag loolee du ak wekk njiitu réew mi jël bi lépp dogal. Jàpp ni itam réew mépp la bokk jiite, ku ci nekk fa nga ma ne bu gisee ne war na la fa tabb, loolee dara nekku ca. Serigne Modou Bousso Dieng ak Babacar Fall.
Di ko metti bu baax parce que excellence Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République du Sénégal, mooy chef de l'État. Mérite respect trop nag, jiitewul aussi ab parti politique, mais mu jiite ab nation. Nation boobu am ci 49% bu àndul ak moom parti bi mbokk, mooy bu àndut ak projet bi ñuy wax. Léegi su fekkee nag ay nit ñoo war a taxaw war ko imposer ne ko 49% yooyu da nga leen di exclure, bokkuñu ci, doo leen fal, wala boo leen falee ñu saaga la, ah, c'est un précédent extrêmement dangereux. Avant ay jàmbur di respecter président, ñi mbokkal parti ñoo ko war a njëkk respecter. Le président Diomaye Faye mérite respect. Le président Diomaye Faye est un homme courtois. Su fekkee ne nag léegi teg nañ ne obligatoirement fi leen neex le président jaar, su boobaa amuñu état. Su fekkee ne procureur de la République seetaan na ñuy saaga président nu mu leen neexee parce que ñoo président bokk formation, ëllëg keneen ku wax président dara dara, procureur amul sañ-sañu yëngatu virgule. Attention, lii day menacer l'état en tant que structure, lii day menacer cohésion nationale, mais aussi harmonie sociale, mais aussi la paix sociale. Président de la République mooy njiitu réew mi yëpp. Ñi doon wax la patrie avant la parti, ñoom ñooy tey di yuuxu di saaga Diomaye Faye, di saaga président de la République parce que nommé wul ci seen parti. Attention, l'État est un technostructure impersonnelle qu'on met entre les mains de la personne élue, mooy président Diomaye Faye, qui mérite vraiment respect. Bokkuma ci formation ko ne xam na, wante nag je suis prêt pour le défendre à tout prix.
Analyste politique bile di Pape Amadou Fall moom daal di jàpp ni li ëpp solo ci ak pal moo di ku ci nekk fan lay teg nga man te itam matale la nga xam si moom lañ lay doyee. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Ndax nag ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, fi mu teg tànkam te di fa dawal, seet ñi nga xam ne jàpp nañ ne seen xarañte mën naa yokk li nga xam ne moom mooy réew mi, bu tegee baaraamam foofu tey naan am na yoon. Naam sax coow li ba mu fi jógee jëkkee jóg ci affaire Samba Ndiaye, ba mu jollee premier ministre Ousmane Sonko sax dafa mel ni àndoon ak ñi nga xam ne moom mooy ay ñoñam, mooy ay partisans. Waaye nag heureusement président de la République yooyu kaddu moom suufantal na ko lool ba nekk ci li nga xam ne moom la war a def, mooy kan moo may mën a gunge ci ma jéem a taaral li nga xam ne moom mooy réew mi. Tànneef googu nga xam ne moom lay def te ñëpp di ñaan mu gën a taxaw ci li nga xam ne moom mooy loolu. Ku koy weddi, wax dëgg fa Yàlla, bu la neexee da ngaa far ne samay ñoñ ay ñooñ nag taxut ñu yore li nga xam ne mooy ay réew. Kan moo mën, kan moo jub, kan moo ci gën a bari xam-xam, loola la ñuy tànn li nga xam ne moom mooy am. Kon wax la joo nga xam ne du ne safut bañ koy war a jël. Loolu daal mooy li nga xam ne man yaakaar naa ne moom ci war a mën a jàpp te ñu seet nan la ñuy gën a liggéey Sénégal mu gën a dem ci kanam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu utali Thiès.
Wax ci coowul suuf la fa am xewe ca ñoot Noto Jobaas nekkee ca département ba, nga xam ne nag juróom-benni dëkk yu nekkee ca commune ba ñoo daal di amal tey ji doxu waa ñaxtu. Sabab li moo di ne ab promoteur la ni moo fa daal di akimo lu tolloo ko 66 hectare ci loo xam si nag tegu ko ci yoon, tax ñu ci sàkku ci kilifa yi ñu daal di lijjanti mbir mu ni mel. Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo fii ci tundum Paxum Jobaas, dajale ñi dëkk fii ci Caami Kisaan, dikkoon ci bërëb bi doon yuuxu wàllu. Nee nañu seen 60 hectare ak 6 suuf la commune bi fas yéene jël jagleel ko ay promoteur. Ibrahima Jonn dëkk fii ci Caami ne nag loolu duñu ko nangu tey te duñu ko nangu ëllëg.
Ginnaaw loolu la nag, te ñoom nee nañ ñoom duñu xaar, duñu seetaan kenn kuy koo xamante dafay jóge ci àll di néewal ki nga xamante moo dëkk fu mu dëkk doole. Kon ñu ngi leen di xaar. Lu ñu méttee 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 la, ñun duñ ci dellu ginnaaw nag. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd fi liggéey fi, lu mu leen jaral benn jaral nañu ko ni toll. Amuñu benn autorisation. Bañ fi ñëw 6 heures du matin lañ fi dugg si. Seen oto yi, machine yi, Kisan la ñu fanaan, Kisan la ñu fanaan. Ñu xëy fajar fajar laa boobu fekk maa ngi ci tool yi, foofu la ñu ma romb.
Soxna yi dëkk fii ci Kisaan ñoom it nee nañu suuf yi rek la ñu am di ci bay, te bu ñu ko jëlee seeni loxo dinañ tumu ranke. Ami Càndum moo yor seen kàddu.
Joomaay nga xam ne doomu séeréer la, dimbali ñu si tool bii, nga jàppale ñu, jàppale suñu jëkkër yi, jàppale jigéen ñi xëy ci biir marché bi. Dañuy dem Banus di nekk foofu, Banus boobu 45 la ñuy fay.
Assane Jonn mi imaamu dëkk bi nee na mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu ñëw lëñbët mbir mi, ndaxte suuf yi ñu leen nar a jëlal de seen suuf yi maam la te cosaan la.
Waaye li ñu moom nga jël ko, ñu lank nga ne forcé danaa leen gor jaasi nangu. Bëgguñu yegg foofa. Fii nu taxaw, ñi nga xam ne ñooy wol bëti, dañu leen jàppe ne dañuy cuum. Waxuma ne ay noonu la, dama leen jàppe ne man dañuy cuum, ndax bu juumuloo dañuy waxtaan ak ñun.
Ñuy fare fii ci Kisaan nekk ci Notto Jobaas ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu taxawu leen, ndaxte mbir mi fa mu fas yéene jëm buñ sàgganul dina indi loraange ci askanu Notto Jobaas. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Ñu daaneele ak njabootu ko El Hadji Daouda Dia ca Mbëlëxe, gàmmu gi nga xam si nag moom lañ fa doon amal. Président Assemblée nationale, délégation ba mu fa yabaloon, ñoom ñi la nag kontaanuñ ci ñoom benn yoon, ndax ne laata xalif ba di jël kàddu dem nañ, te itam nag daa amoon ay jàmbat yoo xam si bëggoon nañ ko yóbbante nguur gi fi nekk. Baye Assane Diaw.
Kan mooy yóbbaale tawatu askanu Mbëlëxe ci kilifay réew mi di laaj bi ñeel Serigne Habib Dia te yor kàddu famille bi.
Tey suñu wax du gudd, ndax li tax damaa yaakaar ne ay kilifa bu ñu yónnee ci kilifa, bu ñu ñëwee war nañoo toog déglu li kilifa gi soxla, li mu bëgg, waaye duñ ñëw rek sànni seen kàddu dem seen yoon. Du demee nii, man nañ leen a muñal nag, ndax ay judut lañu, dañoo bees ci mbir mi. Waaye damaa jàpp ne boo ñëwee ci kër ne asalaamu aleykum, da nga toog ñu ne wa aleykum salaam. Lii mooy li war a am. Amut sëriñ bi am na lu mu war a sakku, mu war a dem ci état. Ana kan moo koy yóbbu? Bon, ñi nga xam ne ñoom la El Malick yónni desal nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbir mi nekkul ci enveloppe de, dama ne da ngeen a ñëw indi slogan bu bees tax: jub, jubal, jubbanti. Waaye fii moom tey dëng na lool.
Serigne Maboury Dia di xalif bi di biral ni ñaanal mbooloo mi rek la daan def saa bu jataay bi di waaj a jeex, wante gi yoon fa mu fësal li di naqaram.
Sant fii musuma ci kàddu ñaan. Te ni ma ko waxee woon fee ca kër ga. Nii kilifa diine yi laccantoo moo ma tax a jóg. Mais borom xaalis taxul maa jóg, pour ma def sama poche. Kon nag nañ ànd ànd dëgg. Di wax dëgg, di leeral. Aw nit bu ñu àndee dañuy def dañuy ànd ànd ci dëgg. Ànd ak toppale, ànd ak tooñ tas dëgg. Te man bu dee man rek sama ànd sama ku ma ànd doo jógee ci man. Waaye boo defee lu jàll moo ko amul ñëpp la.
Doxalinu woy politique yi te président Assemblée nationale di Malick Ndiaye yabal leen naqari na lool kii di xalif bi ak ñi ko wër, te li ko yokk mooy seeni mébét gisun kun ko diis. Baye Assane Diaw, Mbëlëxe, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Baye Assane Diaw. Jaa ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole ay tiis la ak nag faatu ko keneen ki ñetteel ñaar ñi nga xam si faatu woon nañ ca lakk gaamoon fële ca Daaru Salaam HLM Daaru Salaam ga ca ñàgg, ak itam Touba ak quartier Belel ak Njombe li nga xam si daal na fay am ba ci département bu Tambacounda. Kàddu yu njëkk yi Awa Bokar li mi président Diomaye Fall ca Sénégal itam fii ci RFM la ko daal di waxee, ak coow li nga xam si jib na ca ak seede Serigne Modou Bousso Dieng ba ci xeltu kat bi nga xam si la mu gis moo di xam-xam bi rek moo ca daal di ëpp solo. Noto Jobaas itam juróom-benni dëkk yoo xam si ñoo fa nekk, coowul suuf moo fa daal di am ndax 66 hectare yu fa promoteur Akimo. Loole nag lan ni duñu ko seetaan benn yoon muy jàll.
Malick Diaw.
Opération rachat bi Jaraaf bëgg amal daanaka tàmbali na ko ci nu mu gënee ci li nga xam ne moom moo di bii jogante. Ndaw Malick Daf yi dañoo nag xëccoo ci bile match ngir foqati li nga xam ne moom moo di ndam li 1-0 ci seen diggante ak Orapa United. Daanaka nag ci match bu jafe la woon. Li ko waral moo di Lesenia Malapela, gardien de but ki nga xam ne moom moo di Orapa United bi fësoon loolu ci boobi jongante. Mbir mi bi ñu doxalee 6 simili ci la daal di tàmbali. Mame Gueye amal ak débordement, centré ci surface de réparation bi, waaye amul woon kenn ku mun a dugal boobi bal. Naka noonu Moustapha Gueye amoon lu ni mel, waaye ba tey dara mujj ca. Ci boobi jamono nag le spectacle portier bi daal di tàmbali, ndax 14 simili ci la ki nga xamee ni moom moo di Tanguy Mabiane, arbitre central bi, accordé penalty gannaaw faute de main ci surface de réparation bi, waaye Jean Bocandé daf koy daal di raté gannaaw ba nga xamee ni Malapela dafay daal di capté boobi penalty. Muy parade bu njëkk ci boobi jangante, parade boo xamee ni yeneen yu bëri dana cay daal di topp, ndax ba ñu doxalee 38, Abdoulaye Fati itamit day raté li nga xamee ni moom moo di face à face am ak boobi gardien de but. Ci noonu sax la ñuy daal di demee li nga xamee ni moom moo di mi-temps boo xamee ni Jaraaf ba tey ak ay doute lay demee ci boobi mi-temps, waaye gannaaw dellusi bi ba tey cauchemar bi day daal di wëy ak Almaami Mataw Fall bi nga xamee ni itamit day daal di ratewaat ci digganteem ak boobi gardien de but. Ñi tegaat ci 3 simili, moom Almaami Mataw Fall ratewaat lu ni mel gannaaw ba nga xamee ni Malapela beneen parade lay daal di génneewaat. Ñu doxal 57 minutes de jeu, ki nga xamee ni moom moo di Moustapha Gueye moom itam daal di bokk ci liste joueurs yi nga xamee ni dañuy daal di lajj ci seen diggante ak gardien de but boobi. Naka noonu ay coéquipier am jaar fa itam di Abdoulaye Fati ca 70e minute de jeu ak Saliou Gueye ca 73e minute de jeu. 81e minute de jeu, Almaami Mataw Fall dellu si waat ak li nga xamee ni moom moo di ñeenteelu tentative am bi la yoon ci ab demi volée, waaye ci tànku góol bi lay daal di dal, mu koy daal di génneewaat. Jaraaf daanaka mel ni ku jaaxle loolu ci digganteem ak gardien de but bi nga xamee ni daanaka prestation bi nu mel la amaloon ci match aller bi 15 décembre bi ñu génn, waaye nag ci jeexital ba ci cartouche bu mujj bi ci nga xamee ni ci la Jean Bocandé daal di amal centre bu mucc ayib, Almaami Mataw Fall lijjanti ba taxaw ci li nga xamee ni moom moo di surface de réparation bi, amal ak mbëkk bu mucc ayib. Ca 97e minute de jeu ci la góol bi daal di mujj encaissé but boo xamee ni daanaka mënu ci dara. Ci noonu kon Jaraaf daal di dugal buyam bu njëkk ci boobi compétition, enregistré itamit li nga xamee ni moom moo di ñetti poñam yu njëkk ak ndamam gu njëkk. Ndaw Malick Daf yi kon donte ba tey dañuy des ci ñetteelu place bi, waaye jamono ji ñu ngi ak juróomi poñ yoo xamee ni ñett képp moo dox seen diggante ak leader bi le di USM Alger. En attendant dimanche bii di ñëw ba tey ca stade Maître Abdoulaye Wade, ñu nar a amal beneen jongante bu jéggi dayoo bi la yoon ak ñaareelu poule bi di ASEC Mimosas.
Pape Malick Diaw. Ñu déglu entraîneur bu Jaraaf, Pape ma kii di Malick Daf, ginnaaw ndam bu njëkk bu équipe am ci compétition bi.
Match bu jafe la woon, bu métti. Xale yi entame bi ñu def mérité nañu plus que ça, parce que entame bi moom bokk na ci entame yi gën a baax ci début championnat bi ñu joué, même ci Coupe d'Afrique bi. Parce que boo xoolee teg nañu bal bi, joué nañu, créé nañu presque occasion yu bari bari bari, am nañu penalty, raté nañu ko. Mais bi ñu demee mi-temps vestiaire, je pense que on a été calme, lucide, serein, ñu apporté correctif yi nànk-nànk, wax ak ñoom. Bi ñu demee joué après 15 minutes, gis nañu aussi am na ñu commencé sentir ay signes de fatigue. On a essayé d'avoir des 109, gën a yokk poids d'attaque bi, ñu bàyyi Almaami mu gën a taxaw foofu, comme ça Saliou Gueye ñëw wittali ko foofu. Je pense que choix boobu nekk na choix bu décisif à la fin. Tey Yàlla def na ni li ñu xalaat def nañ ko, bàyyi nañ fa Almaami tey. Pourtant doxul, bu doon beneen entraîneur mën na xalaat génnee ko, parce qu'il a raté énormément d'occasions. À un moment donné même techniquement il pêchait sur ses contrôles, tout ça, mais on a toujours cru que un attaquant reste un attaquant. Match bi mun na dem ba dernière minute, mun na ko am dugal ko. Yàlla def na ni ci dernière minute bi xale yi gém nañ ko war a chercher, di ko chercher, am na benn centre bu ñëw de nulle part, moom mu jaillir def décroisé, mu dugg. Je pense que loolu mooy rôle attaquant, di ko encourager. Comme ni ko waxee, c'est pas évident. Attaquant boo toogee trois matchs, quatre matchs dugaloo, moralement ça peut jouer sur beaucoup de choses. Match bu jafe la woon, waaye Yàlla def na si sutura, parce que tey vraiment bu ñu gañewul woon moom day xaw a métti.
Malick Daf, kon ndam bu am solo la Jaraaf am jamono jooju. Kon ci groupe bi ba tey, beneen match bi amoon ci Abidjan, ASEC Mimosa dafa def match nul ak USM Alger 1-1. Ivoirien yi ñoo njëkk a dugal laata kon Algérien yi di égaliser. Kon léegi ginnaaw ñeenti bëccëg, classement bi nii la tëddee: Algérien yi ñoo jiitu am 8 points, ñoom daanaka sax seen jege nañ qualification bi. ASEC Mimosa mooy deuxième am 5 poñ, tolloo ak Jaraaf 5 points. Jaraaf mooy troisième, Orapa United mooy deuxième. Cinquième journée bi dak Jaraaf bu Ndakaaru kon mooy dalal fii ci Diamniadio équipe bu ASEC Mimosa, dimanche 12 janvier lay doon bu 16h jotee, incha Allah. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee Ligue 1 bi ñu doon wéyal 10e journée bi.
Ca stade municipal bu HLM, HLM Dakar daal di ñàkk digganteem ak AJEL bu Rufisque 1-0. Mandione Mbaye moo dugal benn but bi am ci match boobule. Stade Aline Sitoé Diatta, ndam le Casa Sports am, mooy ndamam bu njëkk ci kanam publicam. AS Pikine la daan 1-0. Aliou Diémé moo dugal biiwu Ziguinchor waay. Ñu déglu seen entraîneur di Bala Djiba ci micro Lamine Ba.
Sant Yàlla, sant Yàlla déjà, di remercier public Ziguinchor bi. Tey soo xoolee match la boo xam ni ñun dañu ñëwoon pour gagner ko wala bañ a ñàkk. Donc comme dañu jóge ci ñaari défaite, il fallait aussi ñu defaru. Bi ñu xoolee Pikine nag, xool ko xool ko ba seppi ko, xam ni ñun suñu joué si suñu propre valeur ñoo mën Pikine. Donc il fallait léegi nga defaru pour dem ko wuti ci kaw, te loolu lañ def, ñu wuti ko, am ñaari occasion far ñu raté ko premier mi-temps. Deuxième mi-temps ñu ñëw continuer waat ci loolu, Yàlla may ñu benn, ñu amaat ay occasion di raté ko. Mais dinaa ne jaajëfal, encouragé waa Pikine, di jaajëfal sama gone yi. Muñ nañ, ils ont souffert et dañoo muñ. Di leen nekk liggéey bi day continuer, parce que tey fi ñu nekk bëgg nañ faa jóge, bëgg nañoo sori foofu balaa waxtu bi di jot.
Bala Djiba, entraîneur bu Casa mi daan kon AS Pikine, ki leen di tàggat di Lamine Diagne. Ñu déglu ko ba tey ci micro Lamine Ba.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla bu baax, di wax rek tey xale yi moom mën naa ne xàmmeewuñu leen. Premier mi-temps, mën naa ne premier mi-temps boo xamante ne baaxul la. Deuxième mi-temps tane woon na, mais malheureusement tey dañoo gis benn équipe Casa Sports bi nga xamante ne moo gën a bëgg équipe Pikine bi. Malheureusement constat bi loolu la. Donc delluwaat rek, xoolaat film match bi, xoolaat situation yi, tirer enseignement yi, après voilà, travail waat jëm ci kanam quoi.
Lamine Diagne, entraîneur Pikine, ñàkk fële ca Ziguinchor seen kanamu Casa Sports. Linguère ñoom, Génération Foot moo leen fekki daan leen 2-1. Pape Doudou Diallo, Mohamed Dian ak Moussa Cissé ñoo dugal ay but ci match boobule. Ginnaaw 10e journée bi, des na kon ba journée ay match boo xamante ne diggante Teungueth FC ak équipe bu Jaraaf bu Ndakaaru dina doon kon match retard. Kon jàppale ni US Gorée, ginnaaw ndam bi mu am démb, moo wéy di jiitu am 23 points. Walidane mooy deuxième am 17 points. Jaraaf nekk troisième ak 16 points ak benn match en retard. Ci suufu tableau bi, Linguère ak Jamono Fatick bu fi yemoon kon dañuy wàcc Ligue 2. Ligue 2 boobule ñoom it amal seen fukkeelu bëccëg. Stade de Mbour am ndam ci kaw Jàmbaar bu Saly 1-0. Sékou Sila moo dugal seen but. Fële ca Kaolack, ay Saloum RS Yoff fekki ko daan ko 1-0. Pape Alassane Ndiaye moo dugal but kon waa Yoff. Classement bi nii la tëddee ginnaaw fukkeelu bëccëg bi. Changé nañu leader ndax léegi Stade de Mbour moo jiitu am 20 points. Samay FC bu Ziguinchor nekk deuxième ak 18 points. Ci suufu tableau bi, Duc ak Ndiambour ñoo fa nekk. Football ba tey ak coow li amoon tey ci Samba Diallo, xam ngeen ko, nekkoon capitaine équipe U20 ak U17 bu Sénégal, nekk champion d'Afrique U20. Ñu doon wax ni kon dafa nangul waa Guinée ngir dem football yi foofu. Moom weddi na, moom joueur bi kon ci interview bu mu kon accordel suñu naataango yu Seneweb. Lu déglu kaddu yu Samba Diallo yëkkati kon ci coow loolu.
Non, loolu ay wax la rek, loolu moom ay wax la. Man comme li may wax rek, man Sénégal, waaw, Sénégal comme li ñuy wax rek, Sénégal defal nañ ma lépp, fii laa defee lépp, fii laa juddoo tamit. Waaw, certes sam papa, waaw, Guinéen la, man tamit voilà, nuñ koy waxatee. Waaw, am naa fa ay mbokk, tu vois, mais taxul tamit ma xam fa parce que musuma fa dem. Donc Sénégal laa defee lépp. Tey jii nii mun naa ne su may tollee fii tey ñoom la. Waaw, man moom lu ma ci wax, comme ni ngeen ko yégee noonu laa ko yégee. Ba sàng bi may demoon entraînement sax dama ma jot ay appel, message yu bëri koy wax yooyu noonu, voilà. Mais bon, dama ne woon nag après su ma ñëwee dinaa ci démentir ak yooyu. Man je tenais juste à pour wax ñëpp que ni voilà, man Sénégal laa xam, fii laa defee sama lépp, te incha Allah aussi on est des jeunes, damay toog xaar ba su ma defee li ma war pour ñëw équipe nationale dinaa ko def. Waaw, ma ñëw ci li mu gën a facilité, voilà. Loolu daal laa amoon lu ma wax. Loolu moom amul quoi, waxuma ne damay dem Guinée, waxuma. Waaw, loolu contacté woon nañ ma, ça fait presque 4 mois la woon je pense, avant Jeux olympiques yi noonu. Waaw, loolu moom c'est vrai, contacté woon nañ ma, mais dama leen ne woon dinaa ci waxtaan ak sama entourage beeg yooyu. Depuis boobu nag voilà, après waxaatuma seen ñoom dara.
Mu ngi noonu kon Samba Diallo, leer na. Kon jàppale ni ci football ci bitim réew, foofule jamono yi ca France, Marseille mu ngi mëne Le Havre 5 buts à 0. Am na tamit match yu amoon ca Angleterre, bi ci gën a fës mooy diggante Liverpool ak Manchester United, 2-2 la ñu def. Deuxième but bu Liverpool, Mohamed Salah di doomu Égypte bi moo ko dugal, am kon lu toll ci 18 buts jamono yi. Wàllum lamb lañ koy jeexale ak coow li amoon ak Djilor Djidiack, ndax lamb bi ñu fa bëggoon amal te mujjutu am, ndax nee nañu dañuy peser bëri mbëri, te ñoom nee nañu loolu mësu fa am. Bi ñu yëkkatee kàddu, jox nañ kàddu Manga 2 mi yor kon lutte simple ca kon lii di CNG bi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Ibrahima Diamé.
Du loi boo xam ne dañ ko établir, loi bu nekkoon dans le règlement. Bu ñu defee loolu, avant mu def loolu, le président, nouveau président Malick Ngom, moom def na effort ba convoquer tous les acteurs de la lutte, mu woo leen, chaque kuréel mu recevoir leen, waxtaan ak ñoom. Am na ñu wax ne règlement Dakar ak règlement dans les régions, par exemple la région de Fatick n'est pas pareil, la région de Kaolack. Le président l'a dit: je suis désolé, règlement la, règlement yi yëpp ñoo yem. Amul règlement région de Fatick, amul règlement région de Kaolack, c'est le règlement de tout le Sénégal.
Mais waa ci loolu li ñu comprendre moo di que ne lamb bi passé bu yaayem bi, nee nañ appliqué wuñ ko foofu, après ñu bëgg ko appliquer seen lamb.
Donc lamb ji passé ci yaayam, fekkewuma ko, mais normalement le président du comité, su fekkee ne yaayam dafa def loolu, dafa waroon a envoyer automatiquement benn rapport, ñu mun ci jot dara. Bu boobaa nañu jël mesure ci lamb jooju, ndax lay organiser te amul balance.
Muy noonu Manga 2 kon nekk jamono yi ki ñu dénk wàllum lutte simple ca CNG. Fii la ñuy yem ci xibaar yi, incha Allah.